Màggalug Maam Borom Touba Cheikh Ahmadou Bamba, jëwriñ ji nga xam ne itam moom lañ dénk wàllu ndox dem na fa xool liggéey bi nga xam ne itam ñu ngi ko fay def ngir rek ñu mën a am aw màggal bu mucc ayib. Ginnaaw itam xalif général kullu murit bi mu ko dalalee, daañu waxtaanee wàllu tàggat yaram, demi-finale retour play off yi basketball. Xam ngeen ne nag retour bi daal nañ koy amal ca diwaan bu Ndar Géej, diggante nag doomu réew yu doomu Ndar yi ak itam ville de Dakar. Match bu ni mel ñu mujj ko arrêté ndax itam jàmmaarloo yoo xamante ni nag moom la ñu nemmeeku te supporters yi daal di soob lu ni mel. Ñaari entraîneurs yi, ku ci nekk ci ñoom di ko ñaalu bu lu ni mel. Buñ ci noppee daañ ci toftal li nga xam ne nag moom la yéen kaay yi xëy fësal ni ki tey. Bu ngeen taaxirloo tuuti mbokk yi, ma dikk ñu faram fàccee. Diwaan bu Kédougou la ñu dem fekk fa suñu ndaw Ibrahima Diabakhate. Xam ngeen ne mbirum ki nga xam ne nag moom moo di Mami Doura Diallo, boobu ak léegi ñu ngi ciy àddu. Yenn ci équipe yu ministère de la santé ñu ngi foofee. Ginnaaw ba ma la nuyoo Ibrahim, lan lañ mën a jàpp ca boobule diwaan?
Veuillez ne pas quitter, votre correspondant.
Mu jokkoo bi la nekk moom Ibrahima Diabakhate. Bu fekkee jot nañu ko, mu wax ñu la nga xam ne nag moom moo rusandi ci xibaar ca diwaan bu Kédougou, ginnaaw mbir mu doy waar wi nga xam ne nag moom moo fa am, benn soxna daal di génn àddina ginnaaw itam ba mu doon mucc. Équipe bu ministère de la santé ma nga foofee di amal ab huis clos ak itam médecin chef bu boobule région. Ibrahima Diabakhate, maa ngi lay nuyu Ibrahima. Mu mel ni déggante bi moom moo xawta neex, waaye laataa ñu yëkkati daañu leen digtal ay xibaar yu bàyyeekoo ca diwaan bu Kédougou. Ñu ànd ci ak Ibrahima Diabakhate laataa ñu yëkkati. Waaye itam ñu wax ci grève yu médecin yi nga xam ne nag ñu ngi koy amal ni ki tey, bokk na ci jàppal tànk seen ay naataango. Xam ngeen ne diwaan bu Kédougou, ñenn ci ñoo xamante ni nag ku ci mel ni anesthésiste bi ak itam médecin gynécologue bi, ci la jamono nag dañ leen rek daal di teg yoxo. Ku moywul itam mënees nañ leen yóbbu ca ndungu siin ni ki tey, waaye wóoragul. Ibrahima Diabakhate lañ ciy àndal mu wax ñu lu ci leer. Sames itam amal li nga xam ne nag moom moo di grève générale ni ki tey. Yenn ci ay soxna yoo xamante ni nag ñoom ñoo bootu ci benn mbootaay ca diwaan bu Kédougou, ñoom ñooy ñaawlu li nga xam ne nag moom moo di ñàkkum plateau médical foofee ca kër docteur Yafa. Te donte li nga xam ne nag moom moo di ay meññeenteef ca diwaan bu Kédougou bari na, ñoom ñu ngi wëy di nekk ci li nga xam ne nag moom moo di ay jafe-jafe. Astou Sakho moom moo nekkoon ganuk Info du matin, ñu teewlu ay kàddoom ci micro Chérif Dia.
Métti moo métti lañ ko dundee, métti bu méttee métti, ndax Mami xale bu ndaw la, elle n'a que 37 ans, dem di joxe bakkan faf bakkanam de des si. Loolu lañ constaté. Mami ba muy dugg ci hôpital bi, elle était sain et sauf, elle était vivante. Malheureusement ba ñu koy delloo, joxewuñu ko bakkan et elle a souffert. Imaginez, ñoom nee nañu def na de 15 heures à 19 heures mi ngi bloc. Elle a souffert, la dame. Sama propre yaay ànd na ak moom hôpital, ñuy kaf di ree ba yegg ci hôpital. Damay waxtaan ak moom ba mu gaañu samay loxo ci erreur médicale. Koo xamante rendez-vous rek la demoon jëli, ñu sampal ko perfusion, mu gaañu. Sama cousine, yaayam ak sama yaay ñoo bokk ndey ak baay, di accoucher ay seex, kenn ki génn, keneen ki coincé wu, moom ak doomam boobu noonu lañ leen suulee. Dafa metti li ñuy dund ñun jigéen ñi, te dafa war a dakk. Hôpital bu bees bi, je dis encore une fois, hôpital bu bees bu ñu amaloon njëriñ kon Mami du dee. Matériel yi baax yi ñuy wax yépp de niveau 2 bu loolu yépp, bu fekkente ne c'était fonctionnel, Mami tey du dem. Ñaata milliards? 19 milliards 5 665 millions lañ ko tabaxee. Ambulance jarul 50 millions je pense, et pourtant amul ambulance. Grève médecin, je dis que c'est anormal. Xëy na ñoom dinañ jàpp ne ñoo ngi seen i droit, mun nañ leen ko nangul, mais je dis que tey jii bu ñu defee seen i grève, y aura d'autres mamies qui vont mourir.
Maa ngi leen ko doon junj sànq bi ñu door yi la jotaayu xibaar, ñu wutali diwaan bu sell wa Touba Mbacké. Xam ngeen ne jëwriñ ji nga xam ne nag moom la ñu dénk wàllu ndox mi, moom Serigne Mbaye Thiam, amaloon na fa aw doxu nemmeeku, xool yorin wi mbënd ba fa, ngir rek daal di ci indi ay saafara ñu mën a amal itam màggaluk jàmm ak salaam. Jëwriñ ji nga xam ne wala boog xalif général kullu murit daal di nay dalal ki nga xam ne nag moom moo di boobule jëwriñ Pape Balla Gaye. Talla Samb ci reportage, ñu seetaan.
Ay fan des ci màggal gi, jéego yi ñu teg ngir fexe ndox daal di mën a am dalagum na xel ci gis-gisu jëwriñ ji ñu dénk wàllum ndox ak assainissement. Ñeent ci forage yoo xamante ne boole nañ ko ci réseau bi, Serigne Mbaye Thiam jàpp ne loolee mën naa tax ñu mën a saafara jafe-jafe yu bari ba nga xam ne dootuñ jànkonteel ak ñàkkum ndox comme niñ ko daan gisee ci màggal yi ñu weesu.
Ci forage yooyu yëpp, soo xaymaa li nga xam ne moom la ñu mën a nank ci ndox par bés, day nekk 14 million. Soo ko indee ci li nga xam ne moo fi nekkoon, mën nañoo wax ne kon 140 million lu ko jegeñ danañ ko mën a manque ci ndox, waaye ndox moomu normalement waroon na doy.
Forage hôpital Matlaboul Fawzeyni ak bu Daaru
Dañ leen connecté ak fibre optique bi nga xam ne tey Touba daanaka bokk na ci ville yu ñu gën a sécuriser tey ci biir Sénégal grâce à ces dispositifs technologiques yi nga xamante ne def nañu ko, mais également ci wàllu connectivité, maanaam connexion internet, pour yombal ñi nga xamante ne ñoom ñooy ñëw ci màggal bi ñu am connexion gratuitement. Def nañu fa ay points wifi ci ay bërëb yu bare bari, rawatina fii ci résidence Khadim Rasoul, autour de la mosquée, mais également bërëb yu bari yu ci mel ni bibliothèque bi ak feneen ak feneen. Donc daal couverture bi daanaka yàmb na fii ci Touba ci wàllu connexion wifi. Waaye nag am na chantier bu mag bi nga xam ne xalif bi daf ñu ci boole te président Macky Sall jox ñu ci ndigal, muy wàllu université bi. Donc lépp lu jëm ci numérique, lépp lu jëm ci connectivité université bi ak également accompagnement bu ñu war a def université pour mu nekk université bu moderne, tey def nañu ko ànd ci ak comité bi nga xamante ne mettre nañ ko en place ak ñi nga xam ne xalif bi dénk na leen liggéey bi ak Sénégal numérique. Ñu ngi liggéey ci chantier boobu. Bokk na ci hébergement au domaine, bokk na ci connectivité université bi, wifi université bi.
Màggal gi ñu egsi si ak jàmm ak salaam. Ñu des Bawol ba tey, wax itam ca Gap Diop. Xam ngeen ne commune la wu nekk ca Gaawaan, département bu Bambey. Foofee itam askan wa ñu ngay fàttali njiit bu réew bu Sénégal yenn ci ay dige yoo xamante ni amaloon na ko ba muy dagaan seen ak baat. Ginnaaw itam xàll woo xamante ni sonal na leen lool te lépp lu soxal wàllu dem ak dikk bëggatuñu benn yoon mu daal di tagga témbe. Diwaan bu Bambey ak la ko wër, Babacar Diouf, Ndongo Ndiaye ci reportage.
Wu leen président de la République defoon la ñi nga xam ne ñoo ko teewal ci politique ci département bu Bambey di ko fàttali saa su ne. Tali bi nga xam ne moo jóge Bambey jëm Gaawaan jàpp Ceytu, waroon nañ cee ubbi aw xàll wu jëm fa nga xamante ne moo di dëkk bi di Gap Diop, di dëkku diine. Fi ñu toll nii nag ci liggéey bi, dafa mel ni dig woowu de askan wi seen xel mu ngi ciy tey.
Waa Ageroute, lépp luñ ci man rek ci balaa gàmmu ñu jéem ñu ko defaral, comme société bi gis nañ ni mi ngi jël ay bagages am pour war a wàññiku, ndax wax nañ ne ñoom àggal nañ. Mu mel ni lii bu fekkoon ne bu fekkee jox nañ leen ci ndigal, jàpp nañ mënees na koo liggéey fii ak gàmmu.
Xàll woowu de nga xam ne guddaayam tolluwut ci 2 kilomètre, buñ ko defaroon dina tax ñi nga xam ne ñoom ñooy ñëw gàmmu ci Gap mën fee ñëw te duñu am benn jafe-jafe.
Waaye dañoo ne ci jamono joo xam ne ndox mi dafa bëri ci jamono ji ci Sénégal, surtout nag ci gox bi di Bawal. Ca gàmmu gi di ñëw, mu mel ni yoon wi sax dafa indiwaat, dafa waralaat léegi yoon diggante fii ak tëli ba nga xam ne foofu rek la oto yi mën a jaar léegi ci gàmmu gi, daf ko xaw a def ndox. Mu mel ni loolu nag kon li ñu ciy dimbali mooy programme boobu nga xam programme bi, comme matériel baa ngi fi, jàpp nañ ne ñi koy liggéey ñi ngi fi, ca ki koy liggéey loolu mi ngi fi. Ñu ngi ñaan président bu jotee sunu message mu xam ne waa Gab daal buñ sañoon balaa gàmmu gi bretelle bii nga xam ne nii moom mooy dugg ci Gap ñu defaral leen ko.
Gap Diop nekk ci commune Gaawaan ci département bu Bambey, digganteem ak Ceytu, dëkku Cheikh Anta Diop, de matut 10 kilomètre.
Jërëjëf Babacar, ñu sant ko bu baax a baax, gërëm ko. Mbokk yi, wax itam ci leneen. Xam ngeen ne booba ak léegi bëri na ci ay kilifa yoo xamante ni nag ñu ngay dànkaafu askan wi mu ñeel li nga xam ne moom moo soxal wàllu mënd mi. Bi la yoon taxaw nañ jox leen formation leen soxal itam gunge leen ci ay projet yoo xamante ni nag ñu ngi fi. Direction d'appui aux Sénégalais de l'extérieur amal lu ni mel ci li nga xam ne nag moom la ñu dippee gouvernance, migration ak itam développement, nga xam ne nag ñu ngi ko daal di présenté ca diwaan bu Thiaroye sur Mer. Ñu teewlu la nga xam ne nag moom moo faru sëndee ci ay xibaar. Abdoulaye Paté Anne moo ñu ko jottali.
Ñun ñëpp xam nañu tey jii que statistiques yi wane na ndaw yi Sénégal yu bëree bëri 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 lab nañu, ñii ñi ngi ci kaso yi à l'extérieur. Wante état du Sénégal mu ngi ci def ay jéego yu am solo. Et ci loolu tamit ñu lancé ce qu'on appelle projet GMD. GMD ba mu ñëwee nag mu indi ay micro projet.
Muy def ay sensibilisation, wante tamit muy def ay actes pour que muy jàppale population, jeunesse bi ak jigéen ñi de façon bi nga xam ne, puisqu'on parle de genre, pour que ñu mën a am ay financement, ñu mën a def ay projets yi nga xam dañ leen tax ñu am xëy, mën ci liggéey, jàpp ci. Donc loolu dina mën a xeex lu ñu wax ni ndóol, loolu dina mën a xeex lu ñuy wax également le chômage des jeunes. Donc loolu moo waral suñu teewaay fii ci Thiaroye.
Ñu àddu ci leneen, mbokk yi, mu ñeel langu ko politique bi fii ci réew bu Sénégal, diwaan bu Bakel. Foofee itam tibbante tànk buñ fa nemmeeku ci diggante njiit bu COJER moom Abdoulaye Sylla ak itam coordonnateur départemental bu Benno Bokk Yaakaar, député wile di député maire bi di Ibrahima Baba Sall. Mu mel ni itam kàddu yu waroo yoo xamante ni nag ñu ngi ko nemmeeku ci seen diggante. Lépp lu ñeel li nga xam ne nag moom moo di élection yu HCCT, daal nañ ci àddu. Moussa Omar Gueye la ñu ci àndal ngir ay leeral.
Ngeen dem voté ci, mais dañ dem voté beneen liste bu bokk ak daam bi. Dafa def levier, passer par les responsables du parti, passer candidature maire boo xamante ni 57 ans la. En plus, depuis 2014 gagné wul bureau de vote, mosul gagné bureau de vote. Donc ñun ñoo xam ne dañuy gagné suñu bureau de vote depuis 2012 ba léegi, ñu ngi fii, xamuñu benn promotion.
Bi ñu ñenn ci way politique bi diwaan bu Louga jàppale ne nag ñu nga dëgmal ki nga xam ne moom moo di Karim Meïssa Wade ngir rek mu daal di amal aw toogu ci élection présidentielle yi nga xam ne nag moom la ñu namm amal ci atum 2024. Lépp lu soxal itam doxum nemmeeku wi nga xam ne nag ñu ngi ko doon amal ci xalif général bu famille omarienne, ñu ngi sàkku dikkum ki nga xam ne nag moom moo di Karim Wade fii ci réew bu Sénégal. Naka noonu itam seen ak nekkin ci lànguk politique bi soxla nañ ci ay ñaan. Thierno Fall lañ ci àndal.
Modou Lamine Thiam moo jiite woon délégation bi ci ndigalal maître Abdoulaye Wade, ñu teewoon fii ci kër xalif bi di Thierno Bachir Tall ngir nag sàkku si ñaan ci liggéey bi nga xamee ni si mu ngi leen di xaar ci assemblée bu yees bile.
Sàkku ñaan ci moom, sàkku ñaan pour que sunu mbooloo mi sax, pour que mbooloo mi nga xam ne si Yàlla may nañu ko, mu dëgëral leen ba bu ñu demee Assemblée nationale, li nga xam ne si moom la ñu diggee woon ak Sénégalais yi, ñaan Yàlla, Yàlla defaral ñu, saxal ñu loolu, dëgëral ñu ba bu ñu demee Assemblée nationale, li ñu Sénégalais yi xaare ñu mën ko fa.
Meeru Kébémer bi daal dinay tamit sàkku ñaan ci xalif bi jëmale ko ci Karim Wade bi nga xamee ni rek moom la ñu fas yéene samp mu nekk seen candidat ci élection 2024 yi ñu dëgmal.
Sëriñ bi présenté itam nañ ko suñu candidat muy Karim Wade pour 2024, wax ko ni ko mooy suñu candidat, incha Allahu rabbi. Ñi ngi sàkku ci moom mu ñaanal ñu exil bi mu nekk jeex ba mu ñibbi ci Sénégal ba ànd ak ñun li ñuy def.
Ginnaaw tontuy xalifa bi, kii di taawam di Thierno Cheikhou Tall moom daal dinay yëkkati ay kàddu rek jëmale ko ci député yu yees yi nga xamee ni ñoo fas yéene teewal askan wi ci Assemblée nationale.
Bi yoon assemblée nekk benn assemblée boo xamante ne mosul am ci Sénégal. Déggoo am, yéen ñëpp ngeen jàppante. Woote yi ñuy woote yenn saa yi fekk amulul njëriñ réew mi sax, fekk alhamdulilah dañuy taxaw ñu kaas ko, ndax li leen fa yóbbu moom mooy peuple bi. Soo leen demee kon demal leen peuple bi, bu leen xool yéen seeni yitte, xool leen peuple bi ni ñu sonnee ci yéen. Te am nañ yaakaar ci Ablaye Wade ak député yi dinañ taxawu assemblée taxawaay bu am solo, taxawaay bu rafet.
Teewaayu député Grande Coalition Wallu Sénégal fii ci kër xalif bi nag dafa bokk ci tukkib nemmeeku bi nga xamee ne rek ñu ngi koy amal ci kër kilifa diine yi.
Jërëjëf Thierno. Ginnaaw làngu ko politique bi, ñu àddu ci leneen mu soxal wàllu caada. Tey jile daañu taxaw ci exposition wi nga xam ne nag doomu réew yu Sénégal ak itam Nigéria ñoom ñoo daal di amal lu ni mel. Thème bi nga xam ne nag moom lañ ci jukkee di ko dippee Rayon d'espoir. Li nu mel itam dina mën a tax bépp yaakaar wu ñu am ci tundu Afrique ñu gën koo mën a jëmmal. Exposition bu ni mel, Ibou Diouf ak Ibou Cissé ñoo fa teewaloon Télévision Futurs Médias, ñu seetaan.
Exposition ay œuvre d'art yu bëri te wuute, ay artistes yu cosaanu Afrique boole seen xalaat ak seen xarañte ngir fësal taxawaay bi continent Afrique mës a am ci biir àdduna bi.
Art bi moom mooy mën a xayma xam société bi fi mu toll ak orientation yi. Mais lii day gën a jox yaakaar, gën a jox gëm-gëm Nit ñi li ñuy liggéey nii dafa war a jëmmal Afrique, représenté ko. Dafa mel ni ay taalif la, ay woy la, waaye nag ci beneen forme boo xam ne ni peinture la.
Tableau yi may na artistes yi ñu ñëwaat ci li ñu duppee rayon d'espoir, maanaam yaakaar bi nga xamante ne am nañ ko fii ci continent Afrique, muy xalaatu juróom-ñetti artiste, ku ci nekk fësal taxawaayu continent bi leen.
Bi ñu bëgg a jàllale mooy que chaque fois day am ay problème ci àddina bi, ñee ngi guerre, mbas baa ngi am, prix yaa ngi yokku, politiciens yi ñu ngi ñuy emmerder parfois avec seen langage yoo xam ne ni jàngalewul xale yi lu baax. Mais ci biir loolu yëpp, am na beneen àddina bu mën a nekk, àddina boo xam ne ni day positif.
Nigéria yegg si Sénégal wala jóge Lagos yegg si fii ci Ndakaaru, muy ay artistes yoo xamante ni ku ci nekk fësal nga sa gis-gis ci ñi Afrique di doxe jamono ji.
Afrique jóge na ci esclavage, jóge na ci colonialisation, jóge na ci néocolonialisme ak yeneen feebar, ay épidémie amoon na fi, mais pandémie bi ñëw, ñëpp naan Afrique dafay rës, mais Afrique résister, jaaxal monde bi yëpp. Léegi loolu ñoom nee nañu day won ne Afrique richesse bi mu am, li fi nekk du yem ci résistance ak résilience.
Rays of Hope wala Rayon d'espoir, muy ab gis-gis bu yees, 40 œuvre d'art yoo xamante ne bu ci nekk fësal wenn gis-gis ak benn taxawaay, muy mébét wala liggéeyu ay artistes sénégalais nigérians ngir wax ci seeni continent.
Jërëjëf Ibrahim, ñu àddu ci leneen, muy li nga xam ne moom la yéenekaay yi xëy fësal ndiki tey. Ñu ànd ci ak Serigne Saliou Seck ci li nga xam ne nag moom moo di xët yu njëkk yéenekaay yi. Waaye laataa loolu, ñu àddu ci élément bi nga xam ne nag moom moo am ca diwaan bu Ndar Géej, wàllu basketball, li nga xam ne nag moom moo di match yi nga xam ne nag moom moo fa amoon diggante doomu Ndar yi ak itam ville de Dakar. Xam ngeen ne lu ni mel dafa rek mujj yàqu, ndax itam xaxarante woo xamante ni nag nemmeeku nañ ko fa, yenn ci ay supporters itam doon sànni li nga xam ne moom moo di ay ndox. Ñu ànd ci ak Ousseynou Diop, Habib Seck.
Ci aller play-off yi nga xamante ni dañ ko doon amal ci wàllu basket bi, ASC Ville bu Dakar moo gagné woon ci Ndakaaru 60 ci 44 ñi nga xamante ni ñooy doomu Ndar yi di Saint-Louis Basket Club. Waaye nag ci match retour bi nga xamante ni moo doon am ci stadium Joseph Gaye, match ba daanaka coow moo ko mujj tas. Ay jàppante yu metti doxoon ci diggante ñaari équipe yi. Saagante, xeex, sànni ay sachet ndox, dëwlin ak li nga xamante ni mooy ay nen, lépp rek supporters yi doon ko amal ngir mën a yàq match bi. Match bi ba mu demee ba toll ci benn simili ak 42 ci ay secondes, ñu daal di koy tas. Ñi nga xamante ñooy supporters yi daal di koy yàq. Entraîneur bu ville de Dakar di Ousmane Diallo di ci àddu.
Saint-Louis dëkku basket la, ville de Dakar équipe basket la, donc war nañu mën a daje jouer ak condition bu mu mënti doon, match bi nekk ci jàmm. Li ci regrettable rek mooy fii organisation bi ak sécurité bu amul ci match demi-finale, je pense que ça pose problème.
Ci beneen wàll ga, moom Matar Fall bi nga xamante ni mooy entraîné xale yi nga xamante ni ñoo nekk ci Saint-Louis Basket Club, jàpp ni ñii di waa Dakar yi ñoo yàq match bu ni mel.
C'est le rythme, parce que ñun ñoo leen gën taxaw physiquement, ay mag lañ yore, ñun ay xale lañ yore. Maintenant ci loolu ñu sànni nañ fi ay pierres, sànni fi dëwlin, sànni fi ay bouteilles de jus. Moi-même, j'ai photographié ça et je l'ai lancé sur le net.
Match bi mujjee ci 36 ci ñi nga xamante ni ñooy Saint-Louis Basket Club, waa ville bu Dakar am 48. Match bi nag ay seconde dong moo teewal mu jeex. Waa Saint-Louis Basket Club nag daal di yemaat ci li nga xamante ni mooy demi-finale yi. Noonu itam lañ ko defee woon ci Coupe du Sénégal.
Mu ñeel demi finale retour yu play off, Ousseynou, ñu àddu ci xibaar boo xamante ni nag léegi la ñu jàppale ne ki nga xam ne moom moo di Mamadou Badio Camara, moom mooy njiit bu Conseil constitutionnel. Gis ngeen ko noone, moom moo jiite lu ni mel ci yile jamono, moom la ñu ko tabb, moom Mamadou Badio Camara, mu soxal Conseil constitutionnel. Jàppale ne moo nekk ca bopp ba. Xibaar bu ni mel daañu ci àndaat ak yéen ci suñu yeneen jotaayu xibaar, incha Allah, fii ci Télévision Futurs Médias. Jot na ñu daal di leen di jukkil li nga xam ne nag moom moo gën a fës ci li yéen kaay yi xëy fësal ni ki tey. Serigne Saliou Seck la ñu ciy àndal.
Dal leen ak jàmm. Kenn mënta yendu ci njombe fanaan ci kaas, ci kaso ngay mujjee fanaan yi. Njombe la xew ca Kédougou, am nañu ca nekk ci garde à vue. L'Observateur ne tey laa leen di wax la enquête ba njëkkee leeral. Ndaw si Dura Diallo la tudd, ñu ko daan woowe Mami. Ay atam toll ci 37, dafa ëmb ba am 9 weer matal, waroon a mucc, demoon ca hôpital bu Kédougou, waaye la fa am ba ndaw sa faatu te journal Futurs Médias bi wax ne moom la enquête bi fésal rafetul ci wax ko. Waaye nag li leer te wóor moo di ne autopsie ba procureur bi santaane woon la mu wane doy na waar, waral ba gynécologue ba di Léonce Mbaat Faye, anesthésiste ba di Abdoul Aziz Dioum ak infirmier ba di Bakary Diabakhate taq nañ ci ripp ba nu jàpp leen. Bés bi la journée moo tax ba waa SATSUS dakkal bépp liggéey, SAMES itam dem ci grève générale, ndax ne lan moo tax ñu téye seen naataango yi ci lu amalut benn enquête. Libération yéenekaay mel ni ku naan leen enquête kay am na, ndax nag ñin ci tudd démb rek janloo nanook enquêteur ya, te sax ñoom ci seeni kàddu dañoo meloon ni ñu réer. Kàddu yu dëgër te leer la njiitu réew mi di président Macky Sall yëkkatee démb ca Diamniadio, waral ba am nataalam daanaka daj na fépp ci yéenekaay yi nu xëyandool. L'As Quotidien lu leer ba mel ni midi la Macky Sall wax ci pétrole beeg gaz bi, mu ne nin ko nara yore ak doxalin gi ba fii amul benn sikki sàkka te it amul luñ cay nëbb. Le Quotidien Macky Sall kay jeexal na coow li ba noppi ne gaz beeg pétrole bi liñ ciy wax naan nii la ko nguur gi nara yore du dëgg, mu ne lépp a leer te it jarul coow. Sud Quotidien cours magistral la ci Macky Sall def ngir jeexal coow li. L'info ne coowul pétrole beeg gaz bi bu doon récréation la nekk, ñu ne Macky Sall jeexal na ko. Le Soleil ne ba noppi woote ci booloo ngir ñu amal ci exploitation bu mucc ayib. L'Observateur ne foofee itam fa la président Macky Sall xibaaree ne nguur gi lu toll ci 5000 milliards ci xaalisu CFA la soxla ngir yeggale projet yi jëm ci pétrole beeg gaz bi. Ci ab bomb la ay farandoom toog moom Macky Sall. Tribune yéen kaay moo ko wax. Enquête yéen kaay ne waa Benno Bokk Yaakaar kay Mimi moo leen ëlëm, ndax naka fàtte nañ ko fi lu yàgg, mu nekk itam ci ay jafe-jafe. Élection falum député yi nu génn itam mu lajj ci fu bari, waaye terewul ba fii ñu njort ne moom Aminata Touré moo nar a jiite pencum ndaw réew ma di Assemblée nationale. Source a ne Ahmed Aïdara itam nee na jiite pencum ndaw réew ma di Assemblée nationale la bëgg, waaye yéen kaay bi nee na am na ñeenti jurisprudence yoo xam ne moo tax ba fii Ahmed Aïdara ne du ca dellu gannaaw. Le Témoin ne coow daal tàbbi na ci kan moo nar a jiite pencum ndawi réew ma di Assemblée nationale. Waa Parti socialiste ne ñoom moom faaw ñu dem ci yoon ak maire bu Guédiawaye di Ahmed Aïdara, ndax nag dañoo dégg ne moom Ahmed Aïdara li mu wax ay naataangoom moo di ne nañ ko samp ngir mu nekk seen mbër ci ki nar a jiite Assemblée nationale, ne bu boobaa dina am ay député yoo xam ne ci PS la ñu fare, moom la ñuy votel. Waa PS di Parti socialiste loolee metti leen, ñu ne dañuy porter plainte Ahmed Aïdara. Ahmed Aïdara ba tey ci biir yéenekaay bi ne mësu koo wax tey ëllëg waxi nopp, loolee ay kàddu la yoo xam ne ay tuuma la ko jàppee. Lii Quotidien ne waa PS daal dogu nan te it nee nan dañuy plainte Ahmed Aïdara. Journal bi yokku ci ne lii lépp moo ngi xewe ci langu politique gi. L'Observateur itam ne langu politique gi ci ngay gisee waajur ak doomam nekk ci, waaye duñu bokk fu ñuy jaar. Jean Paul Dias ak Barthélémy Dias firnde la ci. Moustapha Cissé Lo ak doomam jële di Junior Lo itam calan bokk, ba ci Imam Mbaye Niang ak Mame Mbaye Niang. Ku ci nekk yow ak sa doomi deret bokku leen foo leen aw ci langu politique gi. Ñun ñu aw feneen wax ci leneen, jublu ci màggalu Touba gi. Direct News xëy fesal nataalub Serigne Touba, boole ci di faram fàcce lan moo waral màggal gi ak la ci Serigne Touba Cheikh Ahmad Bamba Khadimu Rasul santaane. Vox Populi moom it xëy wax ci lu yaatu, boole ci dinu gën a xamale Serigne Abdou Samad Mbàkke mi nekk doomi Serigne Touba, ni mu nekkee woon suufi, ni mu jàngee, ay jaar-jaaram ba ci tukki yu bëri yamu daan amal ca Casamance, Kumpentum ba ci Njàmbur. Kalifuru fa la nu jàppe woon ambulance bu sëf dorog. Libération yéenekaay ne Mamadou Gaye may sëfooru ambulance ba, ndekete ay weer a ngi ni mu cay sëf dorog di daw ci diggante Dakar ak Medina Wandifa. Journal bi ne laataa ñu koy jàpp nag ay yoon yoon sa waay romb na takk der yi di klaxonné, ñu foog ni malaat la yàpp, ndeke booba dorog moo ca nekk. Dal leen ak jàmm, kenn mënta yendu.
Jërëjëf, ñu sant ko bu baax a baax, gërëm ko moom Serigne Saliou Seck mi nga xam ne nag moom la ñu àndaloon ci li nga xam ne nag moom moo gën a fës te yéenekaay yi daal di xëy fësal lu ni mel. Xibaar woo xamante ni maa ngi leen wax rek ne dañoo dab léegi mu soxal Conseil constitutionnel. Jàppale ne nag Mamadou Badio Camara moom moo di njiit la ci yile jamono, ginnaaw aw décret woo xamante ni njiit bu réew bu Sénégal moom moo ko rek daal di xaatim. Lu ni mel ñu ngi ko fësal, mu mel ni nag date bi nga xam ne def nañ ko ci bokk na ci benn fan ci weeru septembre atum 2022, ñu daal di tabb kookee nga xam ne nag moom moo di Mamadou Badio Camara. Ki nga xam ne itam moom moo di maître Awa Dieye, avocat, moom itam mu ngi bu ko ca cour bi, moom itam naan daal nañ koy nommé membre bu Conseil constitutionnel. Lu ni mel nag aw décret la woo xamante ni daal nañ koy jël, moom Mamadou Badio Camara daal di remplacer ki nga xam ne nag moom moo di Pape Oumar Sakho mi dem la retraite. Lu ni mel foofee lañ koy jaaree daal di bural jotaayu xibaar yi fii ci Télévision Futurs Médias. Dig daje ci yeneen i jotaay ci TFM, daañ ci àndaat ak yéen. Lu mooy loolee itam rédaction bu Télévision Futurs Média dina ànd ak yéen 19h30 ak itam 20h ci yeneen i jotaay. Jaa ngeen jëf mbokk yi, wéy leen di des ak suñu ay programme. Ñu ngeen du jàmm.